Voilà, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Tambacounda. Tey ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy stade régional bu Tambacounda ak concert bu mag bi nga xamante ni tey moom mooy 100% TC. Tey nag Par Rapport dafa déplacé wu ñëw fi nga xamante ni moom mooy stade régional Tambacounda. Tey non seulement dinañ gis artistes yi nga xamante ne ñu ngi jouer sur scène, mais dinañ gis public bi, dinañ gis aussi encore ambiance bi nga xamante ne souvent moom mooy am ci concert bi ci kanam tuuti. Donc artistes yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw yéeg, bu ñu wàccee fii dinañ leen jël benn par benn. Toog leen seetaan, di ngeen am lépp en live fii ci Par Rapport, émission bu mag bi 100% hip hop. Man ak sama technicien bi nga xamante ne du sonn du taay, ma mel Azoupi. Azoupi moo ngi fii, Goro aussi moo ngi fii ak ki nga xamante ne moom mooy Junior Ba. Donc tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy stade régional Tambacounda. Bu leen ko raté, fii la, fii la, fii la, léegi léegi rek, comme ça après ngeen gis ambiance bi. Xool leen ci kaw ngeen gis ambiance bi, man ak yéen te du yomb.
Alors, merci infiniment à monsieur le maire de la commune de Tambacounda. Infiniment à monsieur Massamba Kamara, le directeur of service de l'ONG Le Corsa. Merci infiniment à vous, monsieur Kamara. Merci. Merci infiniment à vous. Merci infiniment. Benn kaana, benn américain. Et pourtant c'est un digne fils du Sénégal oriental. Dafa mën a rap, teg si bëri jàpp, indi beneen chapter. Lépp loo soxla si rap mu jox la ko. Boo soxlaa gangsta mu jox la ko. Boo soxlaa mélodie mu jox la ko. Boo soxlaa alors hardcore mu jox la ko. Waajango, oui, la star, la star, petit le talent.
Yeah. Ain't no doubt the way I'm doing things. Ain't no love in my heart, baby. Winning, winning, winning like I'm using. Boy, zoom, the way I move.
Voilà, donc comme li ma leen ko waxee woon, maa ngi ak ki nga xamante ni moom mooy Momo Lamine. Momo Lamine nag gëjoon nañ ko gis ci kaw seen, bokk na aussi si ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy war a jouer tey. Ah, donc moom joué na wàcc, gis ngeen yëngal na fii, toj na fii. Donc Momo Lamine, naka la?
Yeah, what's up? Maa ngi bëggee, bro.
Muy cool.
Yeah, bu baax bu baax.
Mais da nga gëjoon yéeg ci kaw seen, te ñu gis la nga ñëw toj fii quoi, nu mu demee noonu?
Non, xam nga booy presté sa kanam waa dëkk, énergie ngay demee quoi, yaa ngi comprendre. Moo tax xam nga rek foog ñu jox leen énergie bi, parce que gars ñoo ñuy dooleel, gars ñoo ñu def ñu nekk. Donc foog nga show leen love back. Yeah.
Donc tey da nga bokk si li nga xamante ne moom lañ tuddee 100% TC. Donc nan nga gisee show bi?
Déjà initiative bi nice na, parce que bon, it's all about the city, comme ni ma ko waxee tout le temps. Ñun lu ñuy def pour dëkk bi la. Donc bu ñu amee affaire boo xam ne tamit benn plateforme boo xam ne pour town bi lay nekk exclusivement, artiste Tamba bi mun a wane seen skills pour won ko seen public aussi, ça fait que du plaisir quoi.
Donc moo tax tey nga yéeg génne énergie bi.
Mais comme d'habitude, ah, town bi moom, comme ni ma rek, town bi suñu fierté la quoi. Donc bu ñuy joué ci kanam town bi moom, énergie bi day nekk si ñun duñ ko sax.
Moo tey lan la ñuy xaar si yow, lan la ñuy xaar ci Momo Lamine?
Non, yàggatul dara, gars yi commencé gis ay affaire, xam nga rek yow xam nga nu mu demee quoi.
Donc yaa ngi direct fi nga xamante ni mooy Weli TV ak Par Rapport. Donc lan ngay wax ci Par Rapport, émission bu bees bi nga xamante ni donc moom mooy 100% hip hop?
Yeah, déjà balaa ma wax ci émission bi, damay bëggee Weli TV déjà, parce que maa ngi gis waa Weli FM lu ñuy def ci côté culture bi. Ñu ngi commencé, xam nga rek, parce que loolu lañ soxla game pour benn affaire dem, ku nekk day jouer benn rôle quoi, comme mu nekk artiste yi, mu nekk média yi quoi. Donc Weli mu ngi jouer benn rôle bu extraordinaire ci loolu. Yow tam maa ngi lay féliciter déjà, DJ Mo, parce que maa ngi gis doo bu extraordinaire bi ngay def quoi. Ñu ngi koy suivre, ñu ngi koy déglu, ñu ngi koy gis aussi ci net bi quoi. Donc temps bi loolu la soxla quoi. Rapport aussi, that's dope, concept bu nice la, man naa fa ñëw mais.
Jaajëf bro, ñoo far, merci beaucoup. Donc ni la fay demee tey man ak yéen ci Par Rapport, ci émission bi nga xamante ni mooy 100% hip hop. Tey di ngeen gis lu ngeen musul gis. Ah, non seulement di ngeen gis ci kaw scène bi, mais aussi gars yi dinañ ñëw fii, artistes yi ngeen gëj a gis yëpp di ngeen leen gis fii, ñu waxtaan ak moom. Jaajëf.
Si yenn gars yi day métti. Récupéré naa ko waat, mu ngi ci poche bi, mooy loolu. Jaajëf, di leen shout out wér, di bëgg waa doomu Tamba pire yëpp. Ah, vous avez capté ou pas? Eh naa ndey foofu ba ci kanam gars yi.
Ba tey fi nga xamante ni moom mooy Par Rapport, tey mu ngi fii ci stade régional bu Tambacounda ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy 100% TC. Donc voilà, maa ngi ak Big Azo. Big Azo, na nga def?
Waaye moo bëgg naa la di la ziar.
Muy cool.
Waaw, kontaan trop quoi. Xam nga tey moom, xam nga donte Tamba ñëwuñ sax, mais rappeur bu nekk tamit di nga wane sa doole tamit benn côté, am na benn public bu nekk sa ginnaaw quoi, tamit gëm la quoi.
Donc dafa am question bi gars yi wax souvent naan artiste Tamba yi bu ñu leen defalee concert du fees. Donc yow bokk nga si ñi nga xamante ni ñoom lañ defal concert te nan nga gisee loolu?
Waaw, mais tamit promotion bi daw na, lépp daw na, xam nga lu ñu waroon def yëpp def nañ ko quoi. Xëy na tamit nit yi tamit mënuñu leen forcer tamit ñu génn ñëw quoi. Xam nga gars yi préfère beneen artiste yi jóge Dakar ñëw ñu dooleel ko, xam nga di jënd ci moom ay billets 2 millions. Xam nga artiste yi Tamba yaa ngi fi, mënuñu jënd si ñoom sax benn 5000 francs quoi. Man loolu laay gën a ñaawlu rek, xam nga mooy loolu. Lu si
Donc yow public bi ngay classe wala autorité yi?
Non, public bi tamit ci la quoi, ak autorité yi tamit waroon nañ si jàpp quoi benn instant, parce que autorité bu nekk bu newoon dinaa jënd tant de ticket, jël benn bis dugal ci jeunes yëpp ñu dem stade supporter leen, defe naa ne stade bi day fees. Show of the year nit daf loolu lay def, ay bis lay jël feesal ko. Xam nga fii nii tey benn autorité bu ñëwee benn kase jël ay bis, Sidiki Kaba jël ay bis def ci ay nit yu bëri ñëw wàcce leen fii, day fees. Dama wante dëgg quoi. Waaw, loolu laa am lu may wax.
Donc right, en tout cas gis nañ nga def show, gëj nañ la gis si kaw seen te li nga ñëw ñàkk tooy xeeb. Donc lan ngay waajal Big Azo? Gars yi gëj nañ la gis.
Wax ni gars yi daal at bii nii sama at la quoi. Xam nga mooy loolu noonu, toogaay bi yàgg na trop, xam nga daa amoon lu manqué woon, daa amoon lu dawoon sax laay wax quoi, mais récupéré naa ko waat, mais mooy loolu.
Donc yaa ngi direct fi nga xam ne mooy Weli TV ak émission bu bees bi Par Rapport, lan nga ciy wax?
Non, Par Rapport émission bu nice la quoi, émission bu nice la, parce que tamit day promouvoir artistes yi tamit, xam nga te yow moom nante nga, yaa ma gën a nëw, xam nga yow moom boo ci jàppee def li nga war a def rek affaire bi day jàll. Par Rapport yëpp mooy émission 100% oriental hip hop Tamba, bu ko kenn raté. Jaajëf yëpp.
Merci beaucoup Big Azo. Voilà, donc bu ñu waxee 100% TC, donc ñii ñoo ko waral, ñii ñoo teg initiative bu mel nii 100% TC, dajale ay artistes yi nga xamante ne donc voilà Tamba fi lañ dëgg, tëggal leen concert bu mel nii. Maa ngi ak ki nga xamante moom mooy PDG wu Kha Entertainment, donc kookoy Khadim Thiam. Kenn du ko présenté Tamba, kenn du ko présenté actuellement, parce que mu ngi def liggéey bu nice ci town bi, muy def xaalisam ci game bi, muy def dooleem léppam, mu ngi koy defal ñi nga xamante ne Tambacounda. Donc Khadim, naa def?
Ah, moom maa lay di la jaajëfal, di kii rafetlu seen présence ci concert bi, parce que bu ñu waxee 100% Tamba, donc képp ku nekk Tamba di def initiative bi rafet biir Tamba, waroo des ci ginnaaw, da nga war a fekkee. Te ak suñu premier partenaire mooy Weli TV, wane ngeen ko carrément que yéen partenaire officiel ngeen, lu fépp fu ñu woote da ngeen di ñëw assister ko. Vraiment maa ngi rafetlu ci loolu quoi.
Souvent gars yi dañ doon naan artistes yi fi dañ doon wax ne du ngeen leen defal ay concert, ngeen jël initiative bu toll nii defal leen 100% TC. Mais nan ngeen gisee, nan ngeen centré concert bi? Parce que est-ce que nu mu feesee, est-ce que waruloon gën a fees nii? Est-ce que public bi ñëw na? Lan moo waral loolu?
Bon, comme ni ñu koy waxee rek, xam nga on a tendance à faire tendance aux artistes extérieurs ñu nekk côté Dakar ak yeneen zones yi Kaolack. Donc comme ñun suñu rapport, suñu artistes yi, suñu rappeurs yi ñoo doon jàmbat ne dañuy jël ay millions di ko def ci ay artistes yi nekk extérieur, pourquoi pas ñoom? Et on sait que on a des artistes talentueux fii, am nañu ay rappeurs talentueux. Donc ñun essayé nañ, ñun doomu Tamba Pire ak DLB essayé nañu xool est-ce que ñoom lu ñuy woote, ñun bu ñu tegee ñoom dinañu mën a répondre. Mais bon, on a fait notre maximum, teg nañ DTP, teg DLB, lépp lu mu yore ci matériel ak sonorisation ak estrade indi nañ ko, feesal nañ ko. Mais malgré ça am nañu ay obstacle yoo xam ne bon, gëm-gëm bi des na ba léegi, parce que Tamba war na ëpp lii yëpp, Tamba war na ëpp lii yëpp, parce que jeunesse bi xam nañ fi bëri nañ fi. Donc bu ñu wootee 100% Tamba, ñu lañ ko waroon wone. Mais comme ni la demee tamit, bon, ñañ ci sant Yàlla, l'essentiel ñun def nañ suñu devoir, gars yi lu ñu doon critiquer.
Donc voilà, foofu laay kii mooy fi nga xamante ne gars yi ñu leen di critiquer souvent, ngeen ñëw def loolu. Mais est-ce que autorités yi ni ñu jàppee si yeneen gars yi jógee Dakar di ñëw, est-ce que centre ngeen ne ñoom aussi jàpp nañ ci loolu?
Bon, mun naa wax gàcce gàllaama ci autorité yi quoi, parce que bu dul woon ñoom, yaakaar naa du ñu mën a am sax même bu dee 10 personnes la fii. Parce que boo xoolee artistes yi, c'est vrai qu'on n'a pas pris pas mal d'artistes, y a une vingtaine d'artistes yoo xam ne jël nañ leen ak ay rappeurs. Mais bon, ticket yi demeewul nu mu waroon demee noonu, parce que balaa autorité di intervenir, artistes yi seen bopp ñoo war a njëkk a intervenir. Ñun foofu la ñu war a njëkk a gis suñu vente ticket yi.
Mais artistes yi, kii, autorité, ñoom ñoo njëkk a dugal seen loxo, malgré am na ñoom ne ils étaient pas disponibles, nekkuñu woon fii quoi. Mais xam naa bu ñu fi newoon dinañ dugal seen loxo. Mais ñu fi nekkoon moom, franchement, ils ont répondu, tontu nañu, def nañ seen participation ci ticket. Côté population bi moo desoon quoi, parce que foofu on n'a pas répondu vraiment, la population n'a pas répondu. Artistes yi répondre ñu, rappeurs yi répondre, mais ñun lu ñu waroon def, suñu objectif def nañ ko. Bon, Tamba ngi nii nax ci biir, ku xool fi xam ne lii du Tamba quoi, Tamba ëpp na lii, mais bon, nañ ko dundee nii rek.
Jaajëf. Donc kontaan ci yow, ñoo ko déggandoo. Voilà, donc public bi répondre ñu, mais l'essentiel mooy que ñoom def nañ ko. En tout cas dañ leen di féliciter bu baax a baax. Jaajëf.
Bëgg cee sax ñu néew ñoo lay gunge. Sama gars yi dafa mel ni yaboo leen ko ah.
Ba tey donc ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Par Rapport, mooy émission bu mag bi nga xamante ne 100% hip hop la. Maa ngi ak benn grand boo xam ni grand bi defe naa ne gars yi dañ ko gëjoon gis fii quoi. Donc mu defoon benn rare, mais après voilà, ñëwaat nekkaat ci affaire yi, nekkaat ci game yi ba tey. Zeywan, Zeywan, na nga def?
Maa ngi fi rek, ça va chat di la bëggee.
Muy cool.
Waa, sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Yaa ngi en direct Weli TV ak émission Par Rapport.
Waaw, di kontaan bu baax a baax, surtout ci ni ma gisee affaire yi di commencer di évoluer, parce que gis naa ni léegi média yaa ngi gën a am doole te yéen a ngi job job bu nice. Lii moo ñu manqué woon te yéen a ngi ciy def seen i devoir. Franchement, di rafetlu waa Weli TV te na ci ñëpp teg seen loxo pour mu mën a dem.
Voilà, donc merci beaucoup. Ya bokk nga ci initiative bi nga xamante ne gars yi teg nañ ko muy 100% TC. Ñu gis nga ñëw def sa participation. Nan nga gisee show bi ak public bi, nan nga ko gisee?
Waaw, nice, parce que li ma yàgg fight quoi, li ma ne li keneen di ñëw di jël di yóbbu xej na ci artiste u Tamba yi. Man loolu moo yàgg nekk sama fight bi may nekk ci rajo, ñëpp xamee nañ ma ko. Donc su ma gisee muy am ay tànk, loolu dama koy rafetlu quoi. Te gis naa ni public baa ngi gën a wuy si, ñuy gën a xam gëddu rappeurs yi. Bu njëkk ba da nga doon yéeg, gars yi ku nekk day nekk coin am, mais là je vois que xam nga public baa ngi wuy si, booy def show dañ lay wuyu. Donc petit à petit rek, comme li ñuy wax, l'oiseau fait son nid, nañ ci jàpp rek quoi.
Merci beaucoup. Donc lan la ñuy xaar Zeywan?
Waaw, Zeywan mu ngi fii daal di job benn projet. Pour le moment projet bi moo tax mu gën a lalu sax, doo ko gis ci biti des fois concert yi, mais daal nañ xaar lu ngande mu ngi ñëw quoi.
Jaajëf Zeywan. Donc ñu ngi xaar projet bi, incha Allah bu ñëwee rek ñu accompagner ko ak Par Rapport, émission bu nga xamante ne 100% hip hop fii ci Weli TV. Ñu dem.
Kontaan ngeen ah? Ñu ñëwaat. Ah, loxo yi.
Maa ngi ak ki nga xamante ni mooy la voix d'or, ah. Donc voilà, Nelista, Nelista, da nga yëg toj fi quoi. Naa def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi cool?
Maa ngi nii cool comme daaw rek.
Te da nga bokk ci li nga xamante ni mooy 100% TC, muy initiative bi nga xamante ne donc gars yi def nañ ko, ñu rafetlu ko bu baax a baax. Nga bokk ci, nan nga gisee concert bi?
Concert moom gis naa ko, neex na trop aussi ah. Te en plus am na ambiance, gars yi muy loolu yëngu nañ te je pense que loolu mooy l'essentiel bi.
Loolu mooy l'essentiel bi quoi. Mais est-ce que gars yi génn nañ lu ñu war a génne aussi?
Bon waaw, mais des na tuuti, mais peut-être programme bi am fee Lamine Gueye moo empêché gars yi ñëw tamit fii, mais tamit mais tane na en fait.
Tane na quoi. Nelista, lan lay waajal, lan lay parel?
Maa ngi waaj lu rëy de. Waaw, lu rëy sax.
Dama si ñamal.
Non, surprise lay doon.
Ok, donc ñu ngi koy xaar Nelista, mu nekk aussi koo xam ne voilà, donc mu ngi ci game bi di def lu nice. Nelista dina ñëw tani incha Allah fii ci Par Rapport. Jaajëf, merci.
Ni moom mooy par rapport nag gis ngeen ambiance bi nga xamante moo nekk di am fii ci concert bi. Maa ngi ak ki nga xamante mooy Tungune Messan. Tungune, na nga def?
Maa ngi baax, maa ngi baax lu bare bare bare.
Yaa ngi cool?
Waaw, maa ngi cool baax.
Mais benn question laa la am pour poser quoi en fait, parce que rappeurs yi souvent dañ doon wax naan duñ leen defal concert Tamba fii. Souvent gars yi dañu dem jëli ñu nekk Dakar indi leen fii nii, mais cette fois ci dañ ko def. Mais nan ngeen gisee loolu? Parce que ñii naan waaw, public yi peut-être dañoo gëmul seen artiste bopp wala soit lan la. Yow lan nga gis problème bi?
Waaw, man de pour man li gars yi def du lu ndaw, du lu ndaw quoi. Initiative bu rafet a rafet la. Gars yi teg nañ loo xamante ne tey man boog
On les applaudit très très fort.
100 % 100 % Tamba boo amee tamit du li ma fekkee. Donc mu nekk benn affaire boo xamante ne tey dañ ci mënuñ def lu dul rafetlu ko, comprendre nga. Public bi aussi ñu gëm rek ñoo ñëw, ñii ñoo ñu gëm, ñii ñoo ñëw, comprendre nga. Doo forcer kenn mu bëgg la. Waaw, muy Dakar muy fépp noonu la demee, ku la bëgg moo lay bëggee.
Donc yaa ngi rafetlu affaire bu nice. Yaa ngi rafetlu affaire bu baax.
Waaw, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Waaw, dina am ay détails nag, mais bon. Waaw, dañuy bàyyi mu jàll.
Mais Tungune lan lay waajal? Gëj nañ ko dégg depuis première vague bi, après loolu mu annonce deuxième vague bi tout. Après loolu Tungune si lan la nekk?
Waaw, dernière guerre mondiale loolu laay waaj.
Dernière guerre?
Guerre
Fii nga ko waxee, xoolal caméra bi nga wax ak moom. Boo ñemee da ngay xool caméra bi nga wax ak moom.
Dernière guerre mondiale laay waaj, comprendre nga. Na ko gars yëpp waaj. Am na ñoo xamante ne bokkuñu woon ci bële, dama leen ci dugal, comprendre nga.
Kon ku si mel ni man ma xamante ne bokk ma woon ci première vague bi, mun naa xaar sama bopp ñun DJ yi.
Mën nañ cee bokk.
Ñeme nga ñu classe?
Waaw, trop sax. Ñëpp ñu nekk ci rajo yi, instance yoo xamante ne dafa am culture, dafa bokk ak culture bi yoon rek, mun naa la cee boole, comprendre nga.
Xam nga maa ñoo tolloo.
Yaa moom doole.
En tout cas ñu koy bégg bu baax a baax. Tungune Messa mu ngi waajal moom aussi encore benn projet. En tout cas ñu ngi koy 305.
Waaw, am na beneen 305, projet wu 305, mais ñoom ñooy génnandoo quoi.
Donc ñaar yëpp ñooy génnandoo. En tout cas par rapport mu ngi koy xaar, Rap Punchline mu ngi koy xaar, Weli TV mu ngi koy xaar. Incha Allah bu ñëwee rek ñu yëngal.
Maa ñëw.
Jaajëf. Respect. Voilà donc, mais dinaa jël benn grand ki nga xamante ne tey moom mooy l'homme fort, moom aussi moo ngi fii. L'homme kay taxaw ni l'homme fort. Donc moom moo nekk président wu SODAV. Tey nga ñëw assister ci concert bi nga xamante ni mooy 100% TC. Nan nga gisee concert bi?
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu d'abord waa Weli TV, di rafetlu émission bi. Lii dafa nekk mbirum Tamba, ñu nekk ci ñi nga xamante ne ñoo bokk ci ay acteurs culturels yuy doxal région Tamba bi. Mu nekk li nga xamante ñu ngi koy rafetlu vraiment, li soxla nañ ko. Tey public Tamba lañ fi gis, ay artistes Tamba lañ fi gis. Nekk na li nga xamante ne neex na suñu biir xol, te ñu ngi ñaan public bi ñu gën di ñëw di support seen i artistes, di supporter public Tamba, ndaxte loolu moom mooy suñu sac, te loolu mooy suñu victoire partout au Sénégal. Yeah.
Donc voilà, donc mu nekk loo xam ne tey ñëpp a ngi koy rafetlu. Mooy souvent gars yi dañuy wax naan organisateurs yi artistes yu nekk Dakar lañ fi indi, mais cette fois ci dañoo jël artistes yi nga xam ne Tamba fi lañ nekk, mais ñu bëri ñu ngi naan public bi ñëwuñu. Yow loolu nan nga ko gisee?
Waaw, xam nga rek organisation moom ça dépend ci organisation bi rek. En tout cas daal ñun lu ñu war a mooy rafetlu luñ fi gis li mooy doomu Tamba Pire ak Bamba lu ñu jéem la, parce que tamit public bi tamit dafa xaw a dëgër bopp tuuti, waaye nag alhamdulilah am na benn public bu fi nekk. Nañ jàpp ci loolu te ñu gën a góorgóorlu, gën a liggéey pour public Tamba bi ñëw di assister ci ay programme Tamba, parce que c'est Tamba qui gagne. Lii daal moom moo ñu gënal ñuy def Tamba di béggee Tamba, loolu daal moom moo ñu gënal quoi.
Jaajëf l'homme fort. Donc voilà, moo nekk président SODAV bu Tambacounda. Ba tey ñu ngi fi nga xam ne mooy stade ak 100% TC.
Merci beaucoup. On les applaudit très très fort. Alors, on va enchaîner très rapidement.
Voilà, ba tey ñu ngi 100% TC ak ki nga xam ne mooy Vieux Diallo, na nga def?
Maa ngi fi, ça va, ci loo nekk?
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Donc yaa ngi direct ak fi nga xamante ne mooy Weli TV. Concert bi nga mooy 100% TC, nan nga ko gisee?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek, xanaa bëgg si rek, ndaxte lii bu ñu amee lii lu mel ni lii bu ñu ko amee Tamba, Tamba lu ma si sama yaakaar Tamba dina dem ci kanam.
Voilà, ba tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy 100% TC. Grand, ñu gis la fi nga nekk grand boo xam ni bëri na yu ñu lay gis si genre yi. Donc tey nga ñëw accompagner say rak, say frère, nan nga gisee concert bi?
Concert bi gisee ko ci lu nice, gisee ko ci loo xamante ne ñu ngi fi njëkk waaye waru fee mujj, parce que lii dafa war a am saa su ne fu ne, parce que ñun Tamba lii lañ am. Xam nga Tamba yii bu fi manqué rek suñu aar dafay xaw a réer. Man dama ciy kontaan bu baax a baax. Li may ñaan mooy commencé nañ ko ci bisimilah rahmaani rahim, Yàlla nañ ko eggale ci alhamdulilahi rabil alamin, waaw.
Merci beaucoup grand, ñu ngi lay ziar. En tout cas ñu ngi lay béggee bu baax a baax ci fi nga xamante ni fu lañ la fekk, parce que tey grand nga, légende nga, royukaay nga ci musique. Tey bu ñu lay gis nga nekk suñ kanam dañuy am fierté. Donc tey lan ngay conseiller xale yi nga xamante ne ñu ngi sa ginnaaw?
Li may conseiller xale yi mooy ñu jàpp te bàyyi, parce que tey musique bi amul kiñaan, amul soxor, amul yàqalaate. Tey dañuy booloo nekk benn, ñu mën a jëmale musique Tamba ci kanam, parce que musique tey partage la. Yow boo ko jëmale sa kanam, man ma jëmale ko sa kanam, du dem. Nañu booloo, ñu bokk ndey bokk baay, jëmale musique Tamba. Mais pourquoi pas Tamba mu mën a def comme yeneen régions yi, am orchestre national? Ñun amuñu complexe culturel. Tey gan bu ñëwee amuñu fu ñu koy dalal. Kon loolu yëpp booloo moo ko indi. Nañu booloo bokk ndey bokk baay, parce que àdduna yàggul. Tey ñun suñu génération mun na jàll léegi. Ñu ne amoon nañu fi nekkoon, mun nañu trop, mais lan lañ fi def? Defuñu fi dara. Loolu ñaanuma ko Yàlla.
Kontaan ci yow, merci beaucoup.
Ñaanal fi Weli TV ci kaw ci kanam. Waaw, di naan macha Allah, di bëggee borom kër gi Diallo, xam nga, ak madame Fadiga ak équipe technique bi yëpp, macha Allah, macha Allah.
Merci beaucoup, di ko béggee bu baax a baax. Donc maa ngi ak ki nga xam ne mooy Eminem. En tout cas moom aussi mélomane la ci hip hop bi, mélomane la ci hip hop bi. Tey nan nga gisee concert bi 100% hip hop?
Waaw, asalaamaaleykum waa Weli TV, macha Allah daal concert bi alhamdulilah.
Nan nga gisee initiative bi mooy 100% TC?
100% TV moom macha Allah, c'est une bonne initiative. Waaw, di ko saluer, di ñaan Yàlla mu continuer nag.
Merci beaucoup. Donc kooku frère la et puis auditeur fidèle la aussi si Rap Punchline. Voilà, ba tey ci par rapport tey nee naa la di ngeen gis lu ngeen mus a gis tey, ay artistes yoo xam ni souvent ci ay soirées sénégalaises nga leen di gis. Donc tey ñu indi leen fi nga xamante ni mooy concert bi nga xamante ni 100% Tamba. Tey dañ ci bokk. Papa Aminta, na nga def?
Salaamaaleykum, sant, maa ngi sant bu baax. Naka yaa ngi am jàmm?
Waaye sant, alhamdulilah.
Naka waar?
Tey lan nga indil waa Tamba?
Waaw, tey lu bees sax.
Comme lan?
Ñun Tamba rek moo ñu ñor, dara ñoruñu. Barke Seydina moo tax ñu bàyyi lépp ñëw teew. Tamba bu wootee ñun ñëpp dañoo war a ñëw teew, ndax Tamba moo ñu ñor, Tamba la ñu am.
Donc yan relation nga am ak artistes rappeurs yi?
Waaw, rappeurs yi moom amuñ benn problème, ñu ne ñoom dañuy daje ay milieu muy nice. Tey fii lay wàcc ba zéro, lu leer laa lay wax.
Merci beaucoup Papa Aminta. Donc moom da koy yëngal, xam naa ci kanam tuuti da ngeen ko gis ci kaw seen bu yëngal ko. Nee naa leen koj leen ko fii nga xamante ni mooy par rapport ci Tamba, fi nga xamante ni moom mooy 100% TC.
Biir Khadim Thiam doole fii.
Voilà, donc ba tey ñu ngi ci émission bi nga xamante ni mooy par rapport ànd ak tey 100% artistes yi, 100% Tamba. Boo ko déggee mooy artistes yi nga xamante ne actuellement ñu ngi Tamba fii. Ñu am ci nag suñ benn jigéen boo xam ni gëj nañ ko gis Tamba, muy Bu Ndaw. Bu Ndaw nag, bu ñu ko waxee ñoo kenn xam ko depuis Sen Petit Gallé. Bu Ndaw, nuyu naa la, naa def?
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Lan moo waraloon nga raar benn instant si kaw scène bi?
Liggéey rek, amul leneen. Waaw.
Mais liggéey bi fan la toll? Mën nañ xam heure bi Bu Ndaw liggéeyam fan la toll actuellement?
Ah, ñu ngi ci de, ah, di wax gars yi ñu xaar, ah, seen doom ñëwati na, ñu jàppale ko, yaa ma gën a xam daal.
Voilà, donc tout récemment gisoon nañ la ak benn clip bu bees boo xam ni defoon nga ko, mu nekk fierté, ah, mu nekk lu nice, lu la si encouragé. Après loolu, lan la ñuy xaaraat si yow?
Ah, ñu ngi ci projet yi di liggéey lu garaaw lii rek. Koor gi lañ doon xaar rek, comme jàll na ci jàmm, incha Allah dañuy accélérer, amatul xaar.
Ana waa Sen Petit Gallé?
Ñu ngi fi.
Ñu ngi si jàmm?
Ci jàmm.
Lan moo tax gisuñ la si?
Ah.
Lan moo tax gisuñ la si?
Ndax ñu maa ngi sama carrière solo moo tax.
Ah, yaa ngi carrière solo?
Waaw, sama carrière solo.
Donc projet lañ lay xaar wala lan nga nekk, projet ngay waajal wala?
Waaw, maa ngi ci projet bi, album lu garaaw daal mu ngi ñëw ci kanam, na ko gars yi yëpp xaar.
Est-ce que doo ñu ko ñamal tey en direct fi nga xam ne mooy Weli TV?
Boo patienté tuuti rek ma yëg yëngal ñu wàcce ko.
Mais Bu Ndaw, ak ni la Tamba di xaare, est-ce que pare nga pour yëngal fi tey?
Bien sûr, moo ma fi teg pour bégal samay fans, loolu rek la.
D'accord, donc yaa ngi fi demagoo, dinañ la jëlaat incha Allah, ñu gën a xam ci loo nekk.
Amul benn problème.
Ñu gën a waxtaan ak yow parce que Tamba namoon nañ la.
Incha Allah.
Lan ngay wax émission bi nga xam ne mooy par rapport?
Ah, di leen encourager, di ne nañ fi teew rek, teewal fi ñun artistes yi comme yéen ñun ngeen fi nekkal, di leen ne bonne continuation.
Merci beaucoup Bu Ndaw Sen Petit Gallé. Voilà, donc nañ ko xaar léegi léegi dina yéeg toj fii. Tamba namoon nañ ko, ñëpp ko namoon. Ah, mu nekk xale boo xam ne actuellement mu ngi ci liggéey bu garaaw. Jaajëf. Merci beaucoup.
Ok.
Jubóo léegi fii de yaa fi ne mbëggeel ku ko dundul mënoo di ko expliquer. Yaram nga ma doy ci yow may dundal. Loxo yi, loxo yi, loxo yi ci kanam. Nga xam ne bëgg naa la.
Way nee leen xale baa ngi nii, danaan racek fecc bu bees, xale baa ngi nii, racek bu la neexee wala neexee racek racek.
Ñu dolli wala ñu dolli, ñu dolli, ah doy na leen. Aca ñu soow ba fajar, soow ba fajar. Mais may leen leen loxo waay, loxo waay. Ci suuf. Ambiance, ah ambiance, wala nañ ambiance. Bëgg bëgg ne jubóo nañ léegi fii di yaa fi ne. Yaa yore sama caabi àjjana.
Voilà, donc gis ngeen li leen indiloon tey fi nga xamante ni moom mooy seen émission bi di par rapport. Tey li la leen indiloon si stade régional bu Tambacounda. Nee naa la duñu yem rek ci plateau yi toog, mais dañuy génn wër Sénégal, wër fépp si àdduna bi incha Allah. Mais ñu ngi Tamba fi nga xamante ni moom mooy stade régional bu Tambacounda ak concert bu mag bu amoon fii nii muy 100% TC. 100% TC nag boo ko déggee mooy artistes yi nga xamante ne Tamba fi lañ nekk di job di liggéey, ñu fësal leen, defal leen benn show bu toll nii. Di remercier aussi waa centre culturel bu régional bu Tambacounda, di remercier waa doomu Tamba Pire ak Bamba mi nga xamante ne donc ñoom ñoo teg lu mel nii. Di béggee bu baax ñi nga xamante ne actuellement ñu ngi ñuy seetaan ci Weli TV, muy scène bu mag, mooy nee naa leen émission bu mag ak scène bu mag ñooy ànd. Mais abonné leen, de leen abonné ngeen di mën a am yeneen émission yu gën a garaaw yi. En tout cas dinañ wër fépp, dinañ dem Kédougou, ñu ngi ñëw Koumpentoum, Koungheul, en tout cas dinañ wër Sénégal oriental yëpp ak émission bu mag bi di par rapport. Maa ngi leen di béggee ñu ñuy seetaan, di leen jaajëfee, di leen jox rendez-vous incha Allah ba beneen yoon. Jaajëf. Biir Weli TV.